Oui, c'est bon. Salaamaaleykum mbooloo mi, salaamaaleykum Sénégalais yi nekk di ñu seetaan, ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew. Ni ko Aliou Sané tàmbalee, dañuy dellu jaale Guy Marius Sagna mi nga xam ne waajuram bu góor dafa dëddu jamono yi, di ko masawu, di ànd ak moom ci naqar boobu. Di laataa maa tàmbali, gërëm ñépp ñi nga xam ne ci semaine bii ñu génn wax nañ, yéey nañ yàbbi ci situation, particulièrement Simon mi nga xamante ne yaramam neexul woon. Wax nañ ca lañ ca mën, bind nañ ca ñeneen ñi lañ ca mën, ba tey jii Yàlla def na am na liberté provisoire ba génn. Aliou Sané bi muy wax, wax na ne soo xoolee dossier bi ni mu tàmbalee, lu tax Y'en a marre nekk à l'aise tey toog fii di wax, lu tax ñu nekk à l'aise ak suñu ay camarades FRAPP ak ñeneen ñi nga xam ne ñu soutenir combat bi nii, c'est parce que bi mbir mi éclaté, vidéo génn, comme tous les Sénégalais dañu toog observé, ñu ne ñun suñu responsabilité en tant que mouvement boo xamante ne daf fi nekk ne lépp lu dul yoon ci dëkk bi da koy kaas, balaa ñoo dugg ci biir dossier bi bay xam la ca biir, ci melokaan wa ñu gis, dañ ciy taxaw addu ci, laaj ci yoon mu def ca la ca war, comme bu doon keneen, Moodu wala Paate wala ku bokk ci beneen boor, na koy Y'en a marre wala FRAPP wala beneen mouvement taxawee di wax. Ñu ne li ñu ci gën a may à l'aise, mettre à l'aise ci situation boobu, mooy kilifa bi nga xamante ne moom lañu gis ca vidéo bi, moom moo njëkk a taxaw mu ne: "Yéen kat sama gars yi, bind naa, damay surseoir, maanaam damay ñéganiku ci samay yëngu-yëngu ci biir mouvement bi ba ca kanam ba mbir mi leer." Ñu sawar lool, yàkkamti lool, yooxu fépp: "Waaw, na justice def liggéeyam, na justice def liggéeyam." Yaakaar ni bii yoon, comme dafa laal activiste, comme dafa laal mais vraiment koo xamante ne nii ci weneen wàll wi la féetee, yoon dana def lépp luy disposition jël ko ci pour teg ko mu jaar ca yoon, pour Sénégal gépp observé, justice bi mën cee lenqaliku ci tilim tilim bi ñu koy taqal boobu ba léegi, ci wane sérieux, ci wane ne parparloo amul, ci wane ne dëggu am, dëgg am na ci mim réew. Ñu topp mbir mi, topp mbir mi, enquête yi jeex, ñu topp ko bu mbir mi yegg tribunal, muy marde boobu Aliou Sané doon wax. Bi ñu paree, ñu ne: "Ah, kon de kilifa escroquerie lañ ko toppee." Ñu ne: "Waaw, escroquerie, kon ñu ne flagrant délit lañ koy def jeudi." Waaw, ñu ne alhamdulilah, parce que ñun gis nañu ay avocat wu kilifa ak Simon ànd ak dal, ànd ak confiance, wóolu seen bopp ci dossier bi, yàkkamtu ñëw lu dul dem taxaw janoog juge ak procureur pour lijjanti seen ay client. Mais diggante 17 heures 19 heures, ñu changé ko, yóbbu ko instruction, parce que ils se sont rendu compte que bu ñu ko yóbbuwoon flagrant délit te amul benn plaignant, loolu déjà juge bi danaa leen dangeen maa yàq. Waaye lu ne fàng kenn du ko jeex. Lan moo war a mën a yóbbu dossier bii nii instruction? Bu fekkente ne ci vidéo dong la ñuy wéeru, vidéo yaa ngi fi, disponible na, kon lan moo ko war a mën a yóbbu instruction? Tey xel tàmbalee tey ci na ko nit ñi commencé organiser, parce que bu nekkee da nga ne kii escroquerie laa ko toppee, la tax ma woo ko ay vidéo la yoo xamante ne mi ngi tasaaroo ci internet bi, kon kay flagrant délit la. Soo ko yóbbee instruction, mooy dossier bi nekkatul dossier civil, c'est devenu un dossier politique. Lu tax? Parce que Kilifeu ak Simon seen taxawaay ci mim réew, parce que Kilifeu ak Simon li ñuy représenté ci mim réew ci côté activiste, looloo waral ñu changé lépp pour mën caa parparloo, fayantoo, def seen ay yëf yi ñàkk fayda. Nga gis ni procureur amee imagination. Procureur bi, son imagination est très fertile, très fertile même, parce que chef d'accusation yëpp teg ca ndodd Simon ak Kilifeu dafa mujj doy waar, dafa mujj doy waar. Nga gis ne que ñii, temps bi ñuy jël ci def ko ci xalaat lu bon, bu ñu ko defoon un quart bi ci xalaat lu baax, réew mi jëm na kanam. Parce que loo xam ne sur la base de vidéo bi ne nga ne moom nga vidéo boo xamante ne nañ ko collecté, diffuser ko, Tooñ nañ ca Kilifeu, Kilifeu porté ca plainte, ba tey kenn owu ca kenn. Bàyyi nañ lu tolloog weer, moom ci boppam ñu koy soog a woo ndax naan ko da ngay dëggal sa plainte, mu ne waaw. Ñu bàyyiwaat weer, woowuñ keneen ci dossier boobu noonu, te ñëpp xam nañ ne vidéo bi dañ ko jël te yëgu ko, ñu publier ko. Mais am na fu mu jaar, parce que bu fekkente ne ka def vidéo bi muy ceer ma nga ca kaso ba, vidéo bi rombut moom ay avocat am, rombut gendarmerie ba, rombut parquet. Kon kan la ñuy protéger aujourd'hui ba nangu ñoo wéyal enquête boobu? Kan la état du Sénégal wala boog police bi wala ku mu munti doon di protéger ci dossier bi ba tax nangu ñoo woo kenn ci plainte bi nga xam ne Kilifeu def na ko pour ñu oo addu ci mbirum collecte ak diffusion de données à caractère personnel, muy lu ko loi may? Kon l'avocat yi dugal demande de liberté provisoire, ñu lànk. L'avocat yi dugalaat, ñu lànkaat, ci ñoo xamante ne nii répondre nañ ci lépp li nga xam ne moom la yoon maye pour ñu may leen liberté provisoire. Damay taxaw foofu tuuti ne du rek Kilifeu ak Simon, parce que am nañ xëy na ñu taxaw di leen waxal. Képp koo xam ne dañ laa jàpp fii ci mim réew, loi moo la may ne su nekkente ne yow ponk yi ñu laaj pour mën laa may liberté provisoire, ponk yooyu ma nga ak yow, ñu may la liberté provisoire. Mooy maanaam yaa ngi dëkk ci réew mi te xam nañ sa adresse, am nga fi njaboot te xam nañ fan lañ dëkk, fii ngay liggéeyee te xam nañ lan ngay def. Loolu bokk na ci ñetti garantie yi ëpp solo pour ñu mun laa may liberté provisoire. Te defe naa ne Kilifeu ak Simon am nañ. Simon it rax ci dolli yaramam neexut, muy feebar boo xam ne da ko topp depuis 2017, bokk ci ñëw dooleeku Sénégalais yi wax ci ñu ragal gilaawaale dal leen ci biir kaso bi. Looloo tax ñu bàyyi Simon, looloo tax ñu bàyyi Simon. Waaye dama bëgg ngeen xam ne du parce que procureur bi dafa baax. Attention, procureur bi baaxul de, procureur bi gentilwul de, procureur bi mayul Simon liberté provisoire parce que dafa feebar, il était dos au mur, parce que Simon dafa répondre ci lépp loo xam ne moom la ñuy laaj ci ay ponk. Il n'avait pas le choix. De la même manière que amul choix ci situation Kilifeu bi, waaye fayantoo lañ ci gis, fayantoo lañ ci gis ak xoqatal ak kum tappale, parce que teguñ ko fenn fu ñu leen ko mënut may. Du ma delluwaat sax di tudd ay Bougazelli di ci boole Kilifeu. Toftal turu Kilifeu ak Bougazelli yàpp Kilifeu la. Toftal turu bandit de grand chemin yi nekk ci réew mi di sàcc di taxawaalu ak turu Kilifeu yàpp Kilifeu la, parce que taxawaayam ci mim réew mayul benn Sénégalais muy toftal turam di ko méngale ak kum ci mënti doon ci ces voyous de la République yi nga xam ne ñu ngi taxawaalu nekk ci seen ay soxla. Kon Sénégal ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, yoon moo nekk di jeng, yoonu Sénégal moo nekk di def la ko neex, di fayantoo ci yu ñàkk fayda, di nekk ci ay détails. Nañu bàyyi doomu jàmbur mu génn te ñu gaaw juger cette affaire. Et attention, Simon sax liberté provisoire am bi dañ cee ñambaas lu ñuy woowee maanaam contrôle judiciaire, maanaam mayuñ ko rek ne ko demal nga toog, dañ ko may ne ko chaque le 5 ñëwal nga wuyu si, amoo droit bouger, amoo droit, amoo droit, amoo droit. Kon lan la ñuy xaar ci juger cette affaire? Parce que bu nekkente ne yow déglu nga leen sur le fond du dossier, kon kay jeex na, xanaa dem dem procès moo tax. Mais li ngeen bëgg a def mooy téye ko di ko dilatoire, mu nekk épée de Damoclès, ngeen téye leen di leen xool, di leen observer. Bu élection ñëwee, bu Kilifeu ak Simon génnee wax, ngeen ne ah wax ngeen, kon kaay leen, comme li ngeen bëggoon def ci Barthélemy, comme li ngeen bëggoon def ci keneen ak keneen. Mais loolu lañ wax du fi amee. Ñun li ñu bëgg mooy, ñun ñëpp askanu Sénégal, li ñu bëgg mooy mbir mi leer. Dañoo bëgg mbir mi leer. Est-ce que musuma gis ci histoire wu réew nit ku ñu tuumaal mu ne iwaay dimbali leen ma ngeen juger ma, ña muy àndal ne dimbali leen ñu ngeen juger ñu, que lumière soit faite sur cette affaire. Le Sénégal a besoin de Simon, le Sénégal a besoin de Kilifeu. Nañ leen yóbbu ñu àtte leen. Tagatembe nañu may Kilifeu liberté provisoire parce que dafa répondre ak normes yi ñu laaj yëpp. Kon nag Aliou Sané wax na ko léegi, Kilifeu xëy na moom mooy point de départ pour ñun, mais yoon mi ngi jeng ci bépp Sénégalais, yoon mi ngi jeng ci bépp Sénégalais. Tey jii yow boo féetee yow APR am nga ay garantie. Sa garantie mooy lu la neex waxal, lu la neex defal, foo dugg foo jëm kenn du la laal, kenn du la xoqatal. Utal say nervi dóoreel, jëlal say jaasi dóoral, waxal lu la neex, kenn du la xoqatal, kenn du la laal. Waaye bu féetee ci kujje gi Wala bu ñu jàpp ne activiste nga, yow moom sa tànk doo ko yëkkati, sa kàddu du jib. Kon yoon mi ngi jeng te dinañ ci oote ndaje mu rëy, ànd ceeg Sénégalais yépp, ñu def marche bu am fulla ak fayda, laaj suñu justice bi mu bàyyi nii mu nekkee, parce que dafa yàq image Sénégal, dafa rusloo Sénégalais. Tey jii kenn amatul fierté ci justice bi nga xamante ne nii nguuru Macky Sall da ko jël def ko yatam bu muy dóoree képp koo xam ne féetewoo ci wàllam. Et que loolu constat la bu bépp Sénégalais def. Et ci loolu la ñu wax ne dañ ci war a taxaw xeex ci ba am ci ay jéego pour que Sénégal mën a delluwaat nekk un pays boo xam ne dañ koy woowee état de droit. Aujourd'hui kenn mënatul wax waxu droit fii au Sénégal. Et je pense que Y'en a marre ci comportement bi mu adopté woon, c'était un comportement pour man bu juge yi, procureur yi, justice bi jël exemple ne attention, organisation bi kat wane nañ responsabilité, parce que tudd nañ seen ay nit ci ab mbir, nee nañ na ko yoon leeral. Waaye yoon bii moom, ku ko bàyyee nit wala ku ko bàyyee mbir, mbir ma dana nasax wala mbir ma dana nax saay te doo ci am mujj bu baax, ndax la ñuy nekkee lu dul safaan lañ nekkee ci dëkk bi. Et loolu dinañ ci jóg ci jamono yi néew a néew, indi ci marche bu am solo pour que mu leer. Waaye tàggatémbe bi, jàppaleen ne Kilifeu amatul lu muy def ci kaso bi, parce que répondre na à toutes les normes yi nga xam ne moom la ñu laaj pour may ko liberté provisoire. Képp ku nekk foofay ca Rebeuss, nekk en détention tey, demande de liberté provisoire tamit te répondre ci ponk yi ñu laaj, dañ la war a jox liberté provisoire. Kon du Kilifeu rek, képp kuy sénégalais nekk ci kaso bi tey, nañ la jox liberté provisoire bu dee yaa ngi répondre ci normes yi tax ñu war ko joxe. Suñ ko joxee ñenn ñi, pourquoi ñu koy bañal ñeneen ñi? Te ñu génne loxol politique ci yenn dossiers yi ci mim réew, buñ buggee réew mi nit ñi am jàmm, nekk si jàmm. Loolu laa ci bëggoon a sànni.